Allahu akbar. Ñu ñëw ni papa ji dañu bëggoon suba nga abal ñu Yuusufa ñu ànd ak moom doxantu ji. Papa ji ni leen ëpp naa def, damay ragal jox leen ko ngeen àgg, comme xale la ngeen di football, till ñëw lekk ko ci seen gannaaw, parce que àll bi ngeen jëm daa bari till, te su boobaa du ngeen ko yëg. Su ma sañoon daal ngeen dem bàyyi fi Yuusufa. Ndeysaan, Yaquba moo baax. Ndeysaan. La in akalahu zibu wa nahnu usbatun inna idan la xaasiruun. Waaye falamma dahabu bihi wa ajmacuu an yajcaluuhu fi gayaabati aljubbi wa awxaynaa ilayhi latunabbi annahum bi amrihim haada wa hum laa yashcuruun. Doomu bàyyi dañu dem ba àgg, jàpp Yuusufa sànni ko ci biir teen bi, wëlbati ko ñëw seen papa ni leen ana Yuusufa? Ñu ne ko ñun daal la nga ñu waxoon papa, la nga njortoon moo ñu mujj dal. Dañu toog di waxtaan, bàyyiwuñu ko xel, ndekete am na till bu fa jaar rek jël ko papa. Sunu gàccey tey gi yàlla na fi yem. Fekk ñoo ko def. Bari na ku lay massawu ci réew mi, li la dal moo la ko teg. Bari na ku lay xooli bët di la massawu, li la dal moom moo la ko teg wala yéene na la ko. Dafa am geste yu nit di def, da nga xam fan la la féete. Moom laay wax barki démb, ñu lay saaga ndey ci vidéo TikTok, sa nawle gis ko, télécharger vidéo bi yónnee la ko. Mooy maa la bëggoon a saaga, mënuma laa saaga, am na ku ma lay saagaal, jëlal. Ba pare bindal la ci dégg nga li la diw di wax. Saaga woon ma moo gën a gaaw, parce que yaa ma bëgg a saaga. Parce que respecté nit, ku respecté nit doo jël ay wax yu ñaaw di ko ko wan. Lii mooy dëgg. Olof Njaay li mu lépp ni bëñ weex na lool waaye deret a ko lal, dëgg la. Sénégal ngay gis ku lay siiñ di reetaanandoog yow, di lekkandoog yow, te bu sañoon nga dem yowmal xiyaam. Billahi alladi laa ilaha illa huwa. Genn wàllu nit ñi li ñuy wax ci yow du dëgg. Am na ñoo xam ne kenn bëggul ku leen raw, buñ sañoon ñooy nekk ca kanam. Ku ñu jàpp ni adversaire nga ci ñoom, ñu fexeel la. Réew mi ay pexe doo nga fi nekk. Moo tax ku fi bàyyi sa bopp laa yërëm. Barki alxuraanul karim, Sénégal gii boo fi bàyyee sa bopp, topp waxi dof yi nit ñi di wax naan ay duma takk, duma naan, nangam ak nangam ak nangam, nga topp leen di yamook ñoom. Bu ñuy takk duñ la tàggu, bu ñuy sangu duñ la tàggu. Topp la naan la duma takk, duma naan, duma lii, di xiiru, nga nekk dof topp leen, te ñoo la dàq galax ndi ko fuuf. Kuy sangu ji naan maa ngi sangu ji di ko publicité. Réew mi ay pexe fi ne, ku dëgërul ñu faagaagal la, amul amul kenn. Loo fi mën a doon te dëgëroo, ñu faagaagal la ci ay minute. Nanu fexee woon ba éliminer yonent bi, noonu lañ lay éliminer. Amul amul ma dem, amul xaar. Fii Sénégal la. Yow tam yonent bi mën nañ koo liggéey mu jàpp ko, nga taxaw naan gàllaaj amul. Te ku toll ni Seyduna Muhammad ñu liggéey ko ba liggéey bi jàpp ko. Samam Alaaji Malik, sama sëriñ man nga xam ne moom rek laa gëm, ay waxam bu ñëwee beneen wax bu mën a ñëw xooluma ko, Alaaji Malik laa gëm. Sama Maodo nee na waqad saaxaru xayrul wara fa shafa bihi tabibul atibbaai wal ilahu wakiilu. Alaaji Malik nee na werante amul ci ni dañoo liggéey yonent bi mu jàpp ko.